Serigne Touba mënu fi ñëw di yeesalaat diine, jiital Cheikh Ibra Fall mu ànd ak ñuy màbbal diine. Alxuraan lu ca mën a nekk ci digal rek Cheikh Ibra Fall jëfe na ko, lu ca mën a nekk ci tere rek Cheikh Ibra mos cee nekk. Kon ku ca nekk yaa ca nekk sa bopp. Alxuraan nag moo ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sàngara, yamba bi ñuy fóon ak bi ñuy tux ak bi ñuy yëy ak yëpp ci yam, rijsun min amali shaytaan. Kon koo ci gis mu mandi nekk ci àll bi, bu fekkee ni sëriñam moo ko jox ndigal, sëriñ boobu sulaar la, waaye bokkul ci Cheikh Fall. Sàngara bokkul ci Baay Fall, Baay Fall du naan sàngara. Koo ci gis mu laaj addi Sëriñ Tuubaa toog ci bopp koñ dem jëndee ko paquetu yàmbaawam, su ko doxee wëyu la. Bu fekkee sëriñam dagalal na ko, sëriñ ba wëyu la. Je prends des engagements, waxuma la ay tappale. L'islam laa la wax, te Cheikh Ibra Fall mooy l'islam gu taxaw gi, dox ci l'islam, wane ay critères l'islam, lu yàlla tere nekku ca. Kon sëriñ bu ko digle mbaa taalibe bu ca nekk sëb sëriñ bàyyi la ca, yàgg moom yam ay wëyu ngeen. Bu yàmbaa daganoon Cheikh Ibra koy njëkk tox, bu sàngara daganoon Cheikh Ibra koy njëkk naan ñëpp. Poon mi mu daan tox nee na ko mënta taale ci jaww ji ma koy taale waroo ma cee roy. Yàmba ak sàngara bokku ci. Léeg-léeg nga gis sëriñ bu naan la sax su ma naanee butéelu sàngara bii bu ma ko yàbbee meew lay doon, demal naa ni meew. Mandik leer wute nag mandik naan. Maam Cheikh Ibra fawul folowul. Lii ngay romb li ci ëpp dañuy dem ba nuisible pour la société, ñu ni nan dem doonu ji ab Baay Faal. Suñu gisee sëriñ bu leen gën a bëgg lu yomb, ñu àndandoo tey dox lu yomb. Cheikh Ibra yombul de, Baay Faal lu jafe la, Baay Faal lu jafe la. Ku la ko yombal ku ne nax na la. Xaw a dee moo ciy tax a jëriñu, du ku mu neex bokk ci. Su fekkee ñañee tax ñu bokk ci, bu ñu demee jama yi ñun ñëpp bàyyi, ñoonu ci gën a dofle foofu gën noo di jële, te dañ koy takk ba mu yées. Su fekkee ni kajab kajab yii la bokkul ci, ndax an nasafatu min al iman, te Cheikh Ibra Fall mi jiite yoon yi moo gën a set ñëpp, moo gën a civilisé ñëpp. Nabal la woon bu daan sañse ba xale yi dugal ci biir, jël palmaan teg ca kawam, sol tàmb seddeem bi, njool ca kaw di mesure 2 mètres 4, ñuul bay briller, kooku bokkul ci salte kub tilim. Kenn mës la wax ni la fii lañ romboon Cheikh Ibra Fall mu tilim. Ban njabootu Cheikh Ibra Fall nga romb mu salte? Kan nga ci romb fëgg dënn bi te doo ci fekk alxuraan? Gaa yi fi balballoog nangam ak sangam, ñii naan seen maama yor daaray nangam ak sangam, kenn amu ci doom ju ni rafaatale alxuraan. Boo ne Serigne Bassirou Fall kuy baayam Cheikh Ibra la, lépp Cheikh Ibra Fall la. Kon gaa yi lii ñuy roy seen doxinu bopp la. Bu fekkee dañoo namu doon banditisme, ku ci nekk na nga dem defee ko na la neex, waaye nag jéem cee taqal Cheikh Fall yàqule rek, waaye Cheikh Ibra da ko nuy raxal. Majjal gii ñuy def mënta ñàkk ci yoon wi, waaye daa am luy taarixam. Majjal ngir dindi rëy ci ak taalibe la.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.